Ay soo paan wala pañe bal sax li nga xam ne moo di leket, lu bari loolu la ñuy nemmeeku ci ay bopp doomu aadama. Lépp nag ñu sol ko ndugg ba mu fees dell. Li ni mel nag, bu ñu ko waxee, xel yi dem ci préparé li nga xamante ni moo jëm ci wàllum dund. Dund gi ni mel, ñi nga xam ne seen biir waañ dañuy dugg ba ci seen biir kër yi, dañuy soxla bu baax a baax dem ci biir marché yi ngir gis fa seen bopp. Loolu nag day nekk loo xam ne léeg-léeg muy jafe ci ñoom lool, ndax prix yi ci biir marché yi daanaka lépp rek ma booloo yokku. Bi ci gën a siiw du soble bi nga xam ne daanaka ay weer mu ngi nii mu nekk jafe-jafe ci biir fi nga xam ne moo di Touba. Tey jii ndax loolee am na soppeeku wala ndugg mi ndax gën naa yokkute? Laaj yu samp la. Ñu dugg ci kanam tuuti biir marché bi, ànd ak tontu ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi ak jëndkat yi ci biir marché Ocass. Yëpp daanaka soble la ñuy yuuxu biir Touba.
Waa dëkk bi moom soble la ñuy yuuxu moom vraiment.
Lu tax loolu?
Mais xëy na manqué bi amoon bu njëkk ci jamono màggal Daaru Xuddoos bi, mais bii pa moom mën na bañ a demee noonu quoi. Am nañ yaakaar ne ni mu meloon du ko melaat quoi.
Yow jooyoo manquement soble?
Non, actuellement nii moom mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, stock bi bari na ci dëkk bi. Boo jaaree gaar ba biir marché bi yëpp, foo jaar bon yaa ngi gis soble bi ni mu mel.
Sa magasin bi, parlons sa magasin bi, prix bi fu mu toll?
Fii moom actuellement ñun soble Maroc bi lañ am, dañuy jaay 12 000, dañuy jaay 13 000. Instant bi nag moom mooy loolu. Béykat grossiste yi, ñi nga xam ne dañuy soxla lu bari, des fois dañuy waxtaan ak ñoom ba déggoo, xool prix bu gën a baax ñu defal leen ko daal.
Ndax yow, parce que yow prix bi ngay jaay ni peut-être nit ñi dinañ ñëwal parce que dañ naan beneen bi dafa cher, est-ce que mu ngi demee noonu?
Si xam nga beneen bi dafa cher, loolu la ñuy wax quoi, mais nag teewul moom mooy loolu quoi. Gars yi
kenn ci ay ñaata sac par jour boo ko doon xayma?
Instant bi moom mooy loolu, ndax des fois di nga xëy jaay 500 sac, léeg-léeg nga jaay presque lu manqué quoi. Mais tey moom dafa yokk affaire bi, xam naa màggal li mu gën a jege moo tax quoi.
Donc yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, actuellement nii moom macha Allah, ñu ngi sant bu baax. Waa ñu ngi ñëw bu baax depuis ce matin ba léegi.
Mais doy faral di gis ku yegg si rana, ah waaye loolu cher na ne du ngeen ko wàññi?
Waaw, des fois dañuy ñëw dugg di wër ci marché bi, loolu moom moom marché ñoo ànd. Buñ duggee ci biir, buñ xoolee, buñ gisee keneen koo xam ne xëy na moo la gën a nooyle, mooy loolu. Buñ gisee nag liñ gis fi baax na, ñu xool li gën a yomb ci ñoom rek ñu def ko.
Xanaa metti rek, lépp seer. Ñun xamuñu lu may marché, jaay lañu xam pour bëgg a teral sunu njaboot, dimbale suñ borom kër. Njaay mi seer, gejj gi ñu ngi ko daan jënde kilo 260, tey mi ngi dem ba ci kilo koŋ 500. Beurre nga di ko jënde kilo 1200. Loolu boo ko jaayee loo ciy am? Doo ci am dara. Ñu ngi ñaan nag ñu yor wàllum réew mi nañ wàññi bagage yi, yëf yi seer na lool.
Soble bi nee nañ tamit dafa yokk.
Ah, soble moom seer na trop, ndax saako dégg naa ñu ngi koy jaayee 3000 manqué téeméer. Saako pombiteer mi ngi jar 2500. Xam nga ne loolu métti na de. Boo ci bëggee jënd, bëgg a jënd diw, diw gi nag ne ko waxe nopp, seer bay bëgg a dee. Bidongum daw 5500, loolu daa métti. Ah, nan wàññi waay, màggalu Sëñ Bamba gi, nan wàññi bagage yi, ñëpp mën cee joti.
Tey moom yomb na, yombut. Soble bi de 500 la jar.
Kilo soble 500?
Waaw, man de moom lay jaay.
Bu njëkk ba ñaata la daan jar bu njëkk ba?
Booba moom yëmut fenn, soble moom yëmut fenn.
Mais day gën di yokk wala day wàññi?
Maanaam ni mu demee la rek, yëpp a yokk mu yokk rek, waaye yokkuñu yokk boobu. Lépp a yokku ñu yokk, waaye yokkuñu yokk boobu.
Pompiteer bi ñaata la?
Pomme de terre bi de moom bu tubaab de fi mu ne ñu ngi ci 600, Maroc ñu ngi ci 500.
Mais pour marché bi xanaa mën nañu wax ne kon lépp a yokku daanaka.
Ah, loolu kay réew mi la, réew mi yëpp a yokku. Réew mi moom lépp a yokku fi mu ne, waaw.
Nu client yi mel par rapport ak yokkute bi, client yi ndax ñu ngi ñëw?
Client yi de moom ñu ngi ñëw benn benn, ndax am na loolu mënta ñàkk, ñu ngi ñëw de, dañuy ñëw, jàmbaar lañ torop, ñu ngi ñëw de. Sant Sëñ Touba rek, ñu ñuy jàppale bu wér a wér a wér a wér, ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw bu baax, sant nañ bu baax a baax a baax, sant bu wér. Pour ñu wàññi ndugg mi, ah, prix bi, ah, gars yi buñ ko wàññee de ñun ñu jël. Bu ngeen waxee gars yi ne moom bañ wàññi ko, ñu sant lool, sant leen, sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, sant leen. Waaw, bu wàññi ko dañu jël.
Ndugg laa wut si.
Lan ak lan ngay wut?
Ay kaani salaat ak ndugg rek.
Prix bi daa yokk wala?
Waaw, prix bi moom yokk na moom. Non, lépp a cher, waa, lépp a cher, waa. Kaani salaat ak oignon, tomate ak lépp rek.
Mais par rapport ak yeneen at yi ci ginnaaw, ni mu daan mel ak ren?
Non, bokkuñu. Ren moo gën a cher, lépp a cher ren.
Waaw, ñun tam liñ ko jëndee moo seer nag, moo tax waaw.
Lan ak lan moo yokk carrément?
Fii bi de xanaa dara yomb fi, lépp a cher, lépp a cher, dara yomb fi.
Dafa mel ni ndugg bu vert ngay jaay, ndugg bu vert ngay jaay.
Waaw.
Bu vert bi tam dafa am yokku.
Ah, moom kay lépp a yokk moom, dara yomb fi. Waaw, yokkoon na mais dafa gën a kii na, xam nga rek ñu koy indi ñoo ko seeral.
Kon léegi li nga daan indi ci xaalis marché, xanaa léegi kon da nga ko doublé?
Waaw, am na ñu koy doublé, am na ñu ko dul doublé. Ñi xam lu marché bi ni mu demee moom dañu koy doublé, waaye ñu ko xamul duñ ko doublé.
Damaa sonn.
Mais marché bi njaay mi?
Seer, tout c'est cher.
Lépp cher.
Waaw.
Mais yow gis naa dafa mel ndugg bu vert ngay jaay yow tamit.
Waaw, maa ngi si weer bi de.
Mais léegi nu prix bi mel par rapport ak bu njëkk?
Tout c'est cher par rapport léegi la gën a seer.
Lan ak lan moo ci gën a yokk?
Fi mu toll nii, lii ak lii, kaani salade, tamaate doom, supame, yooyu ñoo si gën a seer.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw, est-ce que ñu ngi ñëw ak cheraay bi?
Ah waaw, lekk mënut a ñàkk, day metti rek waaye dinañ jënd ndax sëñ Bamba moo aaye borom maagal gi rek day defar bisu jàmbur.
Nu marché bi mel moom?
Marché bi xanaa metti rek.
Lan moo ko méttil carrément?
Njaay mu seer bari na.
Comme lan moo gën a cher? Parce que gis naa sa table ji tamit yaa ngi ay poobar ak yeneen ak yeneen.
Poobar seer na, laaj seer na, kaani seer na, masi sax dañ koo yokk waaw.
Prix yi dafa doublé wala du mu demee noonu? Prix yi ma ne yëpp a doublé wala du?
Dafa doublé moom, ndax ni meloon daaw bu ko meloon ren kon mu tane, daaw a tane, ndax prix loo daan jënd daaw ay 2000, léegi ay 2500 nga koy jënd wala ay loolu ay 3000. Waaw, prix yee seer moom. Waaye ñoo ngi sant rek ndax Serigne Touba moom jar na lu ne te moo aye. Client yi lu njaay mi seer seer dinañ ko jënd ndax sëñ Bamba jaral na leen ko.
Waaw, ñun moom dañu toog rek, buñ toogee ñu woo ñu rek ñëw yóbbu moom.
Mais li ngay taxaw léegi bareetul à chaque fois da ngay yéen a yóbbu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla moom ndax ñu ngi liggéey moom, ndax buñ li liggéey moo ñu tax a jóge Thiès, ba ñu jógee Thiès ba léegi ñu ngi liggéey.
Léegi yow yaa ngi ci prix ñaata?
600 rek, 600.
600 ngay jaay détail?
Waaw.
Yow ñan ñooy gën a ñëw di jënd ci yow?
Ah, jigéen ñi. Waaw, ñoo ëpp liñ koy jënd wax dëgg fi Yàlla moom.
Soble bu rafet nga yor, war na cher trop.
Waaw, war na seer, waaye gars yi ñoo xaw a wàññi dafa nii fa ñu xaw nañoo wàññi tuuti liñ ñu doon jaay, moo tax ñu mën a jaay 600.
Mais nu mu mel par rapport ak avant ak léegi, ndax mbir maa ngi yokk?
Waaw, instant bi moom xaw naa tane moom. Waaw, bu njëkk waaw ñu ngi ñëw bu baax a baax, ndànk-ndànk rek.